Ñaanal ñu, ñaanal ñu, ñaanal ñu, e ñaanal ñu jàmm, ñu bëre ko, signeel ñu contrat, combat ñu bëre ko, e ñaanal ñu, e ñaanal ñu.
Groupe sa def de boo am na daraja, moo tax ma jàpp ko tëba. Yàgg naa dégg ñu ne dina baax, ñu yor ji ko mbaam ne ci gem bi rek di ngaax. Maa ngi ni yor sama ngandi goon, ku yàq hip hop bi laa koy bom. Maa ngi dégg nga ne rap dafa yom, tëjal sa gàtt ndax xam naa amoo jom. Mbokk yow dégg ma sa ab nopp, lu yoonu saaga ndey ci hip hop, ndax public bi yëpp la topp. Jéemal def xam-xam ñëpp ci seen bopp. May président Nelson Mandela.
Yëpp. Hello les amis, coucou tout le monde. Asalaamaaleykum Galsen, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum Africa, asalaamaaleykum West Africa. Ci sa boy Lil Xaafu aka Khalilullah. Tey ñu ngi seen émission bi nga xam ne moo di Kaw Rap sur Ndiane TV. Sur Ndiane TV di loxo ci bépp jeune talent boo xam ne artiste nga, rappeur, dina la fekk nga toog. Tey ñu ngi fii si Asalem, fekk fi benn rappeur MC hip hop, benn jeune talent boo xamante ni moom lañ seet si fii si Asalem.
Waaw, comme ni nga ko waxee, depuis nga débuté carrière bi 2017, bëgg na noo xam MC Baye lan moo ko dugal si hip hop ak lan moo tax mu jóg ne day def rap quoi.
Waa, hip hop lu ma gëm la, lu ma yàgg di déglu, donc yàgg ko bëgg, yàgg ko bëgg a def. Xaw ma woon bunt bu ma jaar pour def ko. Donc Yàlla suturaal na ma, ma am ci ay gars yoo xamante ne donc ñoo ngi ci, xam nga, ma dem ci ñoom, waxtaan ak ñoom, parce que boobu ci laay maa ngi ci woon di déglu son gars yi, ay Gaston, ay Pacoti. Donc maa ngi leen doon déglu, xam nga, mais dem ba affaire bi nekk ci man, ma taxaw ne man dama war a rap quoi, parce que ñii lu ñuy def, même bu mu mënul lépp yëpp, am na lu ma ci mën quoi. Donc kon il faut ma xool ban yoon laa mën a jaar ba def rap man comme ñoom.
Yoon nga mën a jaar pour def rap comme ñoom. Dëgg la, ban yoon nga war a jaar pour def hip hop pour ñoom.
Waaw.
Comme ñoom ñu koy defee quoi.
Waaw.
Mais yombul nga dëkk comme fi sunu saar ñun noonu fu ñu ko dëkkee. Nga jóg ne da ngay def hip hop.
Waaw.
Souvent ñëpp bàyyi la si famille bi ak dëkkandoo yi, gars yi ñu ngi lay xool ndax image bi ñuy xoolee hip hop.
Waaw.
Yow, yan difficulté nga si dund yoo xamante ne nii yu metti la quoi?
Non, rap bi metti na trop bu may commencé, parce que amu woon kenn koo xamante ne mën na ma jàppale pour ma def son. Donc ci laa commencé ñëw Dakar fii di jàng métier, xam nga, teg ci di bind samay texte yi. Boobu maa ngi wàccaale 300. Donc su ma wàccee, 200 francs yi laay reere, 200 yi ma dugal ko ci benn potu meew. Moom laa defoon condamné ba mu mat 10 000 francs. Temps boobu 10 000 lañ doon génnee son. Donc 10 000 yi bu mu matee, passe pour dem studio aw ma ko woon, te dimanche boobu laa war a dem studio. Léegi dama ko mujjee reporté ba beneen dimanche bi, ma mën a am lu ma passé pour dem Parcelle studio dóor son bi. Mu nekk lu metti. Donc bi ma demee defee ba génnee sama premier son, donc ma dem gaale, xam nga, sama waa gaale bañ ne rap du fi amee, parce que loolu yëfu yéefar la, affaire yoon, parce que ñoom li leen poussé mooy comme rap bu njëkk ba da nga daan tux di wàccee tubay. Donc loolu lañ jàpp ne mooy continuer ba tey ji. Ñu dem ba ci ne sax sama maam ne damay génn kër gi parce que waruma rap, loolu du yëfu jullit, affaire yooyu noonu. Donc paawu dëkk ba tamit, xam nga, ñoo ko ci génnee, parce que nee nañ ko xale lu mu bëgg bàyyi ko ci. Donc noonu la demee ba tey jii nii, affaire yi muy metti di metti ba ñu agsi fii. Ba tey nii mu ngi metti, mais ñu ngi ciy góorgóorlu di dóor ba tey.
Waaw, comme ni nga ko waxee, ba tey mi ngi metti, yaa ngi si nekk di dóor ba tey. Dëgg la, metti woon na sa jaar-jaar comme ni nga ko waxee. Waa famille bi bañ nañ bras de fer ak yow, justement sa maam tere la ko. Mais ñu jékki rek jékki nga indi ñu benn sound boo xamante ne nii mu ngi tudd "Sant naa sama maama booy". Lu tax MC Baye choisir def loolu premier sound am?
Waaw, sama premier sound, parce que sama maam dafa live lu bëree bëri sama àdduna. Donc mun naa ne lépp moom moo ko tracé, parce que dama doon xëy am bi may jàng école, chaque jour daf ma doon jox xaalis, chaque jour daf ma doon jox xaalis. Saa bu ma xëyee daf may jox xaalis, tax du ma xam fan la koy jëlee. Donc bi ma nekkee xale, dama dégg ñu ne ma bu ma tëddoon ba guddi, dama doon bañ lëndëm. Léegi moom da doon génnee ampoule am moom lëndëm, après moom fi ma fanaan moom mu indi fa lampe. Donc bu ma doon jooy lampe, moom moo koy indi. Loolu moo tax ma jaaree foofu ne lu ma mës a jooy rek dem na indi ji lool. Kon sant naa sama maamu booy. Noonu la demee.
Yeah, nice na, nice na, bind bi am na solo, am na niveau quoi. Mais en même temps dégg naa ñu ne moom moo joxe tur bi, ndax dégg naa rek ñu ne MC Baye.
Waaw.
Tur bi si maamam la ko jëlee, wala da nga bëgg wax ne yow yaay baayu gars yi quoi?
Bëgg sama maam, bëgg sama maam, te xam nga, bëgg ko defal lu nekk ci àdduna. Mbëggeel googu loolu moo tax ma mu dippee ko sama bopp. MC, ñëpp xam nañ ko, mooy tur rappeur Baye, parce que ni ñu koy woowee Baye, dafa nekkoon maam boo xamante ne nii daf doon taxawaay taxawaayu Baye. Donc loolu moo tax ñu koy woowee Baye, ma def sama tur MC Baye.
Baye.
Léegi yow, depuis ban année nga dugg studio ne da ngay def ay sound?
2016 laa njëkk a dugg studio Parcelle pour Dof Music. Maa ngi ànd ak sama benn gaan rappeur bu dëkk Touba Toul, Big Mo MC ak David bul comprendre. Donc ñoom ñoo ma njëkk a yóbbu studio, xam nga, pour ma prise fa suma sound Mamboy.
Sound Mamboy. Lan moo la motivé ba MC Baye jóg ne day dem studio def ay sound? Ndax foofu noonu souvent gars yi dañ leen daan gis dañuy jël ay sound rapport yu mag yi ñu xam.
Waaw.
Di ko wayaat, di si def ay seen spectacle, mais ñu jékki rek benn jeune talent ñëw andil ñu sound am.
Waaw, parce que lu ma gëm la quoi, lu ma gëm la. Parce que bëri na yeneen dëkk yi dama doon toog di dégg seen booy génnee ay son, xam nga. Donc te ni ma gis ñu koy defee, gëm naa ne man ma koy defee, donc mooy ëpp niveau ñoom ni ñuy defee quoi. Donc loolu moo ma poussé ci rap, mu dugg am gëm-gëm ne tey jii nii Bawol dama fa war a yóbbu rap, donc dafa war a yaatu Bawol, te am naa gëm-gëm ne man maa ko fa yóbbu, incha Allah.
Am nga gëm-gëm ne yaa ko fa yóbbu. Yombul woon comme ni nga ko waxee. Nga try ko jaar si ba egg si fi nga egg si tey. Depuis boobu ba léegi bi nga si duggee, loo defegoon si hip hop bi, MC Baye?
Hip hop bi, xam nga, maa ngi ciy waar parce que bu dul dara tax na nit yu bëri respecté nañ ma si, xam nga. Donc def naa ci ay concert. Donc rap bi tamit ci lu gàtt may na ma loo xamante ne ni aw ma ko woon, parce que mënoon naa dem, dama daan dem ci jataay, xam nga, ñu may dàq wala dara, mais rap bi may na ma su ma demee ci jataay tey jii dinañ ma teg sama place fi ma war a tege. Donc kon rap bi am na yu bëree bëri, xam nga, maa ngi ko si amee. Donc def naa ay concert, def concert, def concert, mais donc ñu ngi ci yeneen di ñëw, incha Allah.
Def nga ay concert, def nga ay kii, mais bëggoon nañu xam ndax génneegul nga projet, album, mixtape, EP wala ñaata sound nga amagoon?
Non, yooyu yëpp génneegu ma si benn. Def naa ay son, ay single yu jàll, mais instant nii ñu ngi ci li. Donc def naa neuf son instant bi ma toll. Waaw, mais maa ngi ci yeneen projet yi di ñëw, incha Allah.
Dëgg la, kon mu ngi si yeneen projet yi, na ko gars yi xaar. Nga jékkee-jékkee ngi def ay première sound, génne sant naa sama maa booy, public bi ñëw bëggandoo ko, gars yëpp bëgg ko, nga am benn fan buzz, gars yi topp la ne MC Baye, MC Baye. Loolu lu mu la doon def?
Non, lu rëy la ma doon def, lu rëy la def ci man, parce que def naa son Mam Boy, ñëpp topp ma daw MC Baye, MC Baye. Donc kon loolu daf may motiver pour ma gën a job, gën a reyante, gën a jaayante, parce que loolu noonu ma am noonu, damay jaayante pour mu bañ ma rëcc. Donc loolu moo tax chaque jour, xam nga, maa ngi gën di liggéey. Donc loolu dafa def ci man lu rëy a rëy, dafa def ci man lu rëy a rëy. Tout le temps nag loolu laay nekk di bàyyee xel ba lu ma job rek dama koy xeeb, gën a job.
Waaw, depuis boobu ba léegi ñu ngi gis ngay génn ay sound. Sound yi dëgg la, mu ngi nice, public bi ñu ngi koy bëgg di ko apprécier, mais ñu gis ne MC Baye rapul thème 100 %. Sound yi souvent ay ego trip lay nekk, di sànni ay pic, même classe yi sax des na quoi, day sànni ay pic, ego trip. Ay MC Baye mooy king bi, yow yaay kingu gaay ah.
Waaw, loolu la Yàlla def.
Ah, kii ragalul la Baye mooy kingu gaay ah. Pourquoi MC Baye sound am yëpp ay day sànni ay pic, ego trip quoi, la moo tax loolu?
Waaw, mais parce que boo nekkee booy, xam nga, nekk ci yoon di dem, donc du ñàkk ngay xoos yenn gars yi nga xam ne ñoo la jiitu, genre yooyu, pour ñu mën a xoosante ak yow, xam nga, public bi mën a coow rap bi. Mais nekkul na damay xëy ñëw classe kii wala classe kii, parce que son bu ma bind rek, rapport bu ko mënti déglu rek, force nga gis ci sa bopp, parce que noonu laa koy joobee. Mais classe ma kenn, ñoom ñëpp laa ko boole, ku ko déglu rek da ciy gis sa bopp.
Même bu nekkee classe bi, ku ko déglu da nga ci gis sa bopp. Mais ñu doon nekk village boo xamante ne nii ñu bëri soxla nañ ko, ndax am na yoo xam ne askan wi ñu ngi koy metti lu bëgg ko am, ñu soxla ko, koo xam ne amee xam ne mooy seen artiste, nekk porteur de voix, nga war a jaarale say message si say sound, ñu koy jot. MC Baye gisuñu ko si côté boobu noonu, dañ koy gis si côté sànni ay pic rek. Lan moo tax loolu?
Ci laa nekk ci job boobu noonu, parce que moment bu nekk ak lu mu laaj rek dañ koy def. Moment bi ñu pa jamono bu ñu passé, donc classe ci lañ nekkoon, xam nga, classe ante gars yi, jàppal bàyyil, affaire yooyu noonu, ba gars yi xam ñu instant ni nag il faut ñu taxaw pour mën a wax ak ñi nga xam ne daw nañ topp ñu ndax classe. Kon il faut ñu taxaw waxtaan ak ñoom, xam nga, yedd leen ci liñ leen ëpp xel tuuti. Donc ci lañ nekk instant nii. Donc procès yi war a génn, incha Allah di ngeen ko ci gis.
Ginnaaw bu loolu lépp jàllee, da nga nekk si classe bi di classe, mais ñu gis que ne dafa am public boo xam ne daf la teel a wuyu si, comme ni ma la ko waxee sànq. Public boobu noonu, MC Baye fu mu jaar ak ñoom ba seen ay morom, ay xarit, ñu créé association, ñëw topp la, ñëpp ne MC Baye, MC Baye?
Waaw, parce que donc ñooñu, man ak ñoom dañu nekk depuis temps booy, dundandoo lu nekk, xam nga, jaar fu nekk, muy metti muy neex, ñuy lonkoo. Donc am benn affaire bu ma leen wax, mooy dugg ci affaire rap. Donc wan leen ne leen lii laa bëgg. Donc samay xarit lañ, lu ma bëgg dañ koy bëgg. Donc ma ciy def loo xamante ne nii moom daf leen di yéem quoi. Donc mu nekk loo xamante ne daf leen a neex, xam nga, ñu ñëw ànd ci ak man. Yàlla dogal ma am ci beneen public boo xam ne xaw ma leen, xamaale ma leen, mais li may def moo leen neex. Donc loolu moo tax ñu ñëw nekk sama ginnaaw. Donc fu ma xàccee ñun ñooy ànd dóorandoo. Donc xam nga, di si kontaan bu baax a baax, di leen ñaanal, xam nga, Yàlla yokk taxawaay bi, incha Allah.
Yeah, di si kontaan, di leen ñaanal.
Groupe bi lañ tuddee Sañ Def.
MC Baye bi muy doog a débuté carrière am, dañoo gis ne groupe la nekkoon. Mais dafa dem ba instant yii nii dafa mel ni dañuy sentir MC Baye kese mu nekk carrière solo.
Waaw.
Buzz bi moo tax MC Baye jël yoonu boppam wala nu mu demee noonu? Bëgg nañ xam quoi.
Non, nekkul buzz, nekkul dara, parce que xam nga, donc amuñu buzz, yenn buzz yi ay yenn nit ñooñu xam suñu waa koñ wala dara. Mais dafa am ku ma si nekkaloon, muy Zo Mafia. Donc xam nga, dem na ba benn moment am yu ko téye yoo xam ne dem na ba mënatul def affaire rap, parce que ci li mu nekk mënu ko boole affaire rap, mu mujjee bàyyi ginnaaw di ma pousse, parce que lépp lu may def ci affaire rap dama ciy waxtaan ak moom. Donc bu jotee pour dem studio daf may gunge ñu ànd. Donc défaut bu
Nit a ngi dem di tëdd di fanaan fii ay
son yi génn. Noonu la demee.
Dafa boo am moo ne ko defal lii.
Bay bàkk prek ñaata nit Ñaata mon ñaata time, ñaata cruise, ñaata con, ñaata use, ñaata on.
di ko def chaque année. Gëj nañ ko gis nag
Nit gëm xippi rek fëgg dënnam ne lum gëm amul gëm-gëm du faatu mu ne déet amul lum nangul gëm. Nit kase sañ a jaay cëram jënde ko sëriñam, gone yi jaay garabu kër gi maam jënde ko këriñam. Te nit du ñàkk dara fekk nitam jeexul. Am nay milliardaires yu toog seen kër te seen xol yi neexul. Wallaay góor, ñii duñ saw, ñii duñ tëdd, ñii duñ nelaw, ñii duñ law. Am na milliardaire yoo xam duñu puub duñ saw, dañuy tiim sax seen jabar duñ ko mën a tus, dañuy fay ñu yëgal leen seen kaw. Mooy ñu mbedd mi puus, dañoo jommi jaaxle jeewal, ñi ngi tëdd sa ngéem siisu soxor saa su sësee day dagg sa gemb. Ñu te ngi try ay at te musul am bot. Nit jóg first time top rek gañe jackpot. Nit dina wut ba am liggéey te day deew ak sot. Nit am liggéey bu mënul liggéey, liggéey ndeyam daal di ñëw sot.
Carrément. Donc moom day ñëw taxaw. Wallaahi daf ci
feexul. Nit jël na tax kim gën a bëgg te sëy wa neexul, mais Yàlla jeexul.
Moom ak waa groupe Sañ Def quoi.
Waaw, moom ak waa groupe Sañ
Suul ko ba fàtte te nit ka deewul. Am ñuy try pour am, am ñuy try pour ñaax, am ñuy try pour am ndam, am ñuy try pour seen nak rak. Time is money, montre.
Ay doomi Njaan. Léegi MC Baye, lu muy def si carrière am si booyee noonu nga xam ne ñoo ko topp gëm ko?
Daf may yokk jom, daf may yokk jom. Loolu day tax ma gën a liggéey, parce que xam nga ñooñu chaque jour li may def
dañ koy jàpp juutal.
Sama niveau, il faut ma gën ko yokk, gën a liggéey, ñoom ñuy gën a am contentement ci man quoi.
Mer loo joxoñ ma dagg, sa dooma màgg, foo tourné gauche droite ñu téye la.
Bu gisee li tax ma laaj la question boobu noonu, c'est que gis naa seen président association
Loo génne tay tay ñu mën ko tay tay.
Day wax Yaakaar ci jeunesse Ndiane, parce que waxam yëpp dafa teg pression jeunesse
foo show ne tay fay. Dem ba mujj check ma mind, dañ ma bëgg dëgg ba seen bëgg mujjee original.
MC Baye moom lay def pour jeunesse Ndiane, pour que ñu gën a mën a jàppale seen dëkk mu jëm si kanam quoi.
Waaw.
Di leen di jaral xuloo xeex ba ci saagante ndey. Kay kay boy yi dañu joxe lépp.
Xam nga, gën a jëm ci kanam lépp.
Ñaata stade la ñuy jël ngaaka kese muy fees Thiès, Ziguinchor am nañ cër ci man.
Association Ndiane bi donc war nañ
Am nañ kër ci man Matam, Tamba, Bakel, Fouta, Richard Toll ci man laajal.
Booy yi nga xamante ne ñun ñoo fa nekk ci ay affaire rap, donc war nañ leen mën a jàppale ñu teg seen
Chaque weekend ngay dégg ngaa ko fii, ngaa ko fee, show blende.
Yeneen yoo xamante ne war nañ ci jàppale booy yi di leen ko defal. Donc loolu
mooy fu ñu wote mu fees del policier yi tel ñi may bëggee ci biir jel.
Dina jàpp si asos bi mu jëm kanam comme ni ko MC Baye waxee.
Ngir góor meer bi ma tëddee ay at sax coow jibul ndax bëgg du bañ si
Mooy sama candidat, donc Bada mooy sama candidat, donc.
Seen xër ci man dafa mujjee dem ba fay ma en naa leen bàyyil.
Doyu la quoi.
Non, doy na ma, doy na ma.
Seen xër ci man dafa mujjee dem ba fay ma en naa leen bàyyil Xaadim Rasul rek fa yàlla ma leen.
Tey jii Bada, boo ko doon wax pour que mu loo bëgg mu defal la ko fi.
Defal ma ko pour suñu dëkk jëm kanam.
Waaw, bu ñu jógee foofu noonu, comme sa waay yaa ko dégg, yéen nga xam ne yéen a sàkku si foofu noonu pour ñu fal leen, bu leen falee na ngeen xoolee askan wi bëgg, ngeen jàppale leen si.
Incha Allah.
Ndax jeunesse bi ñoo leen fal, jeunesse bi ñoo leen wóolu, te dafa jot pour que suñu dëkk ñu dépassé foofu ñu nekk, parce que instant nii dëgg la am na courant, mais lampe mbedd yi et cetera yu bëri yu ñu fa war a doole boona lampe mbedd yi, boo fa demee guddi gi mooy loolu, dara tàqul. Loolu yëpp ñu si wax ba léegi gars yi ngi takk sareet di rooti, te loolu jot na mu jeex fa ah.
Ok, wax nga dëgg.
Ginnaaw bu ñu joxee foofu, ñu jógaat si game bi nag. Diggante MC Baye ak gars yi. MC Baye mooy king bi, nee nga yow, nee nga sànq yaay king bi. Loolu da nga koy dëggal wala ba tey?
Non, loolu waxu rappeur la rek, parce que am na yenn wax yoo xamante ne ay waxu rappeur la. Donc am na wax yoo xamante ne tamit donc mooy loolu quoi, jarul basé wu jàpp carrément ne lii moo nekk, parce que gars yi fa nekk, gars yëpp a aay. Man du ma taxaw benn yoon ne man maa daax rap kii. Mën naa ne sax bëri na gars yoo xamante ne ñu fa nekk ñoom ñoo ma daax rap, bëri na gars yoo xam ne maag moom ñoo yem niveau, mais xam nga gars yëpp ñoo aay ah. Donc gars yëpp ñoo aay, mais xam nga di nga toll moment boo xamante ne il faut nga wane sa bopp. Donc noonu la demee, mais xam nga gars yi fa nekk yëpp dañoo.
Nga visé kenn quoi.
Non, visé wu ma kenn. Pic yi may sànni, damay sànni mu dem rek. Donc damay bind sama leetar sànni mu naaw, ku ko far yow yaa ko moom quoi. Donc noonu la demee.
MC Baye noonu la ko waxee, day sànni leetaram sànni, boo fa yow yaa ko moom. Kon MC Baye du classe directement quoi.
Non, parce que aw ma ci kenn koo xamante ne nii def na lu ma metti ba ma jaral ma toog di koy classe. Man mën nañ ma classe, mais du ma taxaw génnee son ne classe nit quoi, loolu du ma ko def. Non, parce que ñi nga xamante ne ñoom ñoo may sànni pic, mën naa ne samay gaan la ñuy nekk wala duñ sorente wala affaire yooyu noonu. Donc loolu moo tax ku ma ci classe tamit coow jibul quoi, man du ma tontu kenn.
Mais coow jibul, mais daa si hip hop quoi.
Non, si
boo xamante ne nii moom boo fa xasee nekk, il fallait que ngay mooy loolu quoi, loolu dafa bokk si game bi.
Non, man instant bi ma toll, donc man su may classante mun naa ne damay ñëw classe Dip wala Ngaaka Blindé wala dara. Mais ñi nga xam ne man ak ñoom ñoo tolloo niveau, xam nga, wala ñu ma sut leen niveau tuuti, donc du ma taxaw di classante ak ñoom wala dara, parce que yóbbuwuma fenn. Te ci game bi lii ma nekk di ko dóor nii, donc lu ma ciy avancé loo rek loolu laay teg soog, mais loo xam ne daf may tardeel du ma ci kii quoi, du ma ci basé wu di ci def dara, mooy loolu.
Kon da nga bëgg a wax ne gars yi yaa leen sut niveau quoi.
Non, nekkul ne man maa leen sut niveau, mais mën nañ tolloo niveau man ak ñoom. Mais koo xam ne yéen a tolloo niveau, looy classante ak moom? Parce que boo leen classante yóbbuwu la fenn. Donc man ñi nga xamante ne ñoo ma ëpp niveau, ñoom laay classe.
Waaw, loolu dégg nañ ko, kon leer na. Mais MC Baye, yan relation la am ak artistes yi nga xam ne ñoo nekk foofu?
Waaw, ñoom ñëpp samay xarit la ñaa ñëpp, amul kenn koo xamante ne nii donc yéene naa ko ay wala dara, parce que man li nekk sama xol, su ma sañoon buñ nekkee ci yoon ñoom nañ ma jiitu, man ma nekk ci ginnaaw, parce que jàmm ak salaam laa leen yéene ñoom ñëpp ah. Donc des fois dinañ ma classe wala comme ça ñu xoos ma genre yooyu noonu, mais coow jibul quoi, parce que xam naa ne lu ñu ma classe classe tamit jàmm lañ ma yéene. Ñi nga xam ne ñoom ñoo may classe tey jii, sama gaale bu doon tàkk ñoom ñoo fay njëkk ak ndox. Donc kon classe yi ñuy wax nekkul dëgg ci ñoom. Donc loolu moo tax yu bëree bëri xam nga du ma ci nekk sax di tontonteeg wala dara, damay bàyyi noonu rek mu jàll, ma nekk ci sama liggéey continuer.
Waaw, nekk si liggéey di job ba léegi. Mais yow bu la doon wax ne ko featuring pour foofu noonu, ban MC ngay choisir pour defar moom featuring?
Waaw, instant nii su ma jógoon pour def featuring, mun naa ne dinaa ko def ak Jamono.
Jamono.
À part Jamono, dinaa ko def ak Niga Mor. Waaw, donc yooyu rappeur daal laa xam ne incha Allah te maa ngi ci liggéey bi instant nii, dinañ def featuring incha Allah.
Kon gars yi, si kanam man ngeen ko xaar, MC Baye featuring Niga Mor, MC Baye featuring MC Jamono, mooy loolu. Ñu ngi leen di nuyuwaale à passage suñu réel bro yooyu noonu.
Ok, jaajëf.
Jaajëf, noonu la dem. Mais MC Baye, ñooñu kan nga si gis ne kii fii ak 2 ans di nga ko gis mu cartonné si game bi?
Ci game bi.
wala bu Demut dina ànd ak MC Baye dem, kan la si doon?
Non, gars yi ma gis ñoom ñëpp, xam nga ñoom ñëpp dañuy job quoi. Ñoom ñëpp seen liggéey set na, ñoom ñëpp seen liggéey set na, te ñoom ñëpp laa am yaakaar ne ci kanam tuuti dañ leen di seen ci kaw. Donc rappeurs yi bàyyiwuma kenn, ñi nga xam ne ñoo nekk Bawal Bawal saa ñi ma fa nekkandoo yëpp, am naa gëm-gëm ne ñoom ñëpp dañuy dem ci kanam léegi léegi, parce que am nañ gëm-gëm bi, donc mën nañ li ñuy.
À part MC Baye, ñu gis Hip Hop Bawol. Hip Hop Bawol di benn groupe boo xamante ne nii dafa jóg pour boole képp kuy membre artiste rappeur yu nekk Bawol, ñu boole leen. Lu waral mouvement boobu?
Jóg?
Waaw, hip hop Bawol, donc benn moment temps bu la passé, ay côté 2019, 2018, donc lañ commencé woon def benn groupe hip hop Bawol. Donc hip hop Bawol boobu noonu moom la ñuy doxal, di ko doxal ba ci kanam. Xam nga, gars yi ne wax pourquoi ñu changé turu hip hop Bawol, parce que hip hop Bawol mooy rappeur Bawol yëpp ci lañ bokk. Pourquoi ñu créé suñu groupe bopp? Donc ci lañ ko changé, tudd ko Ëtt bi Crew. Instant nii Ëtt bi Crew mooy daw. Donc ñu ngi fi di def ay projet di teg. Donc def nañ fi ay son Lissa Tine. Donc mun naa ne gars yi ñu ngi ko doon déglu temps yi passé. Donc ñu ngi ci yeneen projet di door, am na yu nekk ci yoo xamante ne xam nga ñu ngi ci di liggéey quoi.
Ku ci lijjanti falu gas kambu kat. mu ma taxawee baatu askan di kaas.
Mais terewul groupe boobu noonu ku nekk yaa ngi sa koñ job li ngay job quoi.
Ki ñuy wax ñi ñuy nax moo ñu yàgg nax. Politique bi ancien suku mujjee doon poche riche.
Depuis 2019 ngeen commencé groupe boobu noonu, ngeen changé tur bi
Nit kuy politique mooy fen yu dajaloo ba toll ni nit ñoo jëlee góor gi fii ànd ak Macky xañ ko mu dolli bis. Lépp a yokk fii sauf transhumant yi dem solde seen vie.
Parce que hip hop Bawol, hip hop Bawol boo nee hip hop Bawol, hip hop Bawol yëpp la.
Kuy fàllu seen Balla Gaye Bassirou Faye. Boo cartouchewul mën nga def bac plus D.
Fu Bawol nekk rek, Donc ku fay def hip hop ci biir hip hop Bawol nga bokk.
Muñ bu dul jeex baaxul sax si nit ku dul dee.
Donc loolu moo tax ñun ñu changé suñu tur, tuddee ko Ëtt bi Crew.
Muñ bu dul jeex baaxul sax si nit ku dul Boo bañul pare ne géwal yu riche yi di xew.
Tuddee ko Ëtt bi Crew.
Wax ma nooy suuralee ñeneen ñi xiif duñu lekk.
Commencé ba léegi
Weesoo guñu nawet baadoo la si biiru dee. Yelwaankat bi policier la bu civilu rek. Agresseur rarement lay jot ci doomu diw yi ñuy dégg kuñ ci folli nga vidé kees ci jul ñu livre bu bees.
Ñaanal Yàlla jaay jàppale ñu pour ñu génne suñu jigéen boobu noonu quoi.
Nguur gi peuple bee ko moom mooy king bi du yéen. Ba tey ndox a ngi manqué dëkku kiri.
Depuis boobu ba léegi lan moo nekk projet yi?
Non, ñu ngi ciy projet parce que bëgg nañ def ay concert vraiment, bëgg nañ def ay concert Réfane.
koñ bu setee ba su set setal la fiis. Ñun dañu dee di dox munuñ am espérance de vie. Démb xeex nga daaneel jiit tey sa chèque nga laal ne miig mi nañ ko si yéen si jamonoy Léopold Sédar ba fii.
Donc te ñu ngi studio nekk suñuy projet di teg, incha Allah léegi lépp dina leer bu soobee Yàlla.
Lu taximan di tee jaaykatu jën di jël.
Waaw, ginnaaw bi ñu jógee foofu noonu, léegi ñu génn hip hop Bawol ñëw si rap Dakar.
Fan la salaire di jaar?
Rap Dakar, waaye nu ñu gisee rap town?
lu étudiant di jàng lan la diplôme di jaar?
Rap town, donc ni ma ko gisee mu ngi nice quoi, mu ngi nice parce que xam nga, donc niveau bi mu amoon fois passé, jamono yële passé, ak niveau bi mu am instant bi bokk, parce que town fii gars yi ñu ngi job, ñu ngi liggéey. Xam nga, buntu bu ñu yaakaar ne mi ngi avancé loo hip hop bi, donc ñu ngi ci di dóor quoi. Kon hip hop town moom donc mi ngi avancé.
Ginnaaw ñu ngi avancé, yow nga jël sa responsabilité, nga ne yow da ngay jël sa rap, du yem Bawol rek, foog nga ñëw rap Dakar. Yow da nga gis ne da nga war a ñëw bokk na bokkante ak gars yi, waaye fii tàng na de.
Non, damay ñëw parce que
Loo gis day jeex, xaar Yàlla xamoo ban bis lay teew. Police sa gën a dox école ndax booy mis nañ jeel. Ku ñee ñi sàcc siw di sàkketoo seen vie tente. Sa paas nga wut dem tàncaloo ci gaal yi risqué dee. Ñi am ñooy gën a am, musoo gis école privée grève. Ñi ñàkk gën a ñàkk du deñ ni taalibe mbedd.
Kon ni néew dinañ ko gis
Boo leen sañoon Yàlla neutre, iblis arbitré leen. Ñu ne yéenay sàcc xale yi dem sacrifier leen.
Mooy loolu.
Daa fekk ñu nit ñoo ko teg suñu bopp.
ñu ngi si 2022.
Sandi sa junni lañ jëndee suñu bopp.
Manqué na fi yow.
Ndax ñu ngi jëndee suñu xaalis su bopp. Dañuy wut wàccee seen bopp falu yéeg suñuy bopp. Ñi politique motuñu mil ba.
Ñu jox suñu gëdd quoi, parce que instant bi donc rap bi ñoom jox ñu leen gëdd, donc mbalax bi daal lañ gën a visé quoi. Donc tey li ñu mën a fay ci mbalax bi mënuñu ko fay ci rap bi. Donc li ñu mën a fay ci mbalax bi, loolu kese la ñu deseel pour defal ñu ko ci rap bi. Donc bu ñu defee loolu, incha Allah dina gën a dinañu arrangé quoi.
Pourtant MC rap mu ngi fay de.
Non, mi ngi fay mais des na quoi, parce que ni nga mënee am million ci mbalax mu gaaw, mënoo ko am ci rap bi quoi.
Ci rap bi.
Donc loolu nag la ñu bëgg ñu defal ñu ko ni mu mënee amee ni ci rap bi quoi.
Dëgg la, ko MC loolu lay sàkku. Ñu gis ne si 2021 bi muy jeex, gis nañ ay révélation yu am solo yu ñëw, ay projet yu génn. Ban projet nga xam ne yow fii faj na la quoi en tant que rappeur?
Waaw, non, man nag projet yi génn yëpp jotuma ci déglu projet kenn, parce que dafa fekk ma nekk ci yenn bagage yu sew. Donc loolu moo tax ba tey jii déglu ma ci benn album quoi, dégloo ma ci benn album, mais yëpp maa ngi ak moom ci kale. Après dinaa ko cons incha Allah.
Après di ko cons, ma ñamale si benn wala moo di Gën Mor. Di Gën Mor génne na projet am tey jii, moo jël li nga xam ne moo di flow concours bi gën a mag Sénégal, 5 millions yi noonu jël na ko. Te si baa ñun duñ ko gis si saay fa yi, duñ ko gis si flow concours yi, xam nga tax loolu?
Non, sayfa yi maa ngi ci sayfa yi, donc dama koy jouer te du jëm kaw quoi, parce que donc bëgg naa jouer sayfa ba jël ko andil ko waa Bawol te duñ xam nu mu demee, parce que maa ngi ci benn sayfa bu nekk fii Colobane.
Kii Double Moteur moom moo koy organisé chaque année, moo koy organisé. Donc dañuy tourner, dañuy dem Mbour, dañuy dem Kaolack, dañuy dem Thiès. Xam nga, final bi la ñuy jouer Colobane. Donc projet boobu nag ci lañ ci sayfa boobu lañ nekkoon. Instant bi dañ ko posé depuis corona ba ak léegi. Mais semaine bële passé ñu may woo téléphone ne ma dañu bëgg a commencer le 20 bi di ñëw, incha Allah, waaw.
De toute façon ñun ñu ngi sa ginnaaw di la soutenir.
Incha Allah.
Sunu artiste nga, sunu rappeur nga quoi.
Incha Allah.
Comme na baax.
Incha Allah.
Ginnaaw projet yi génn yëpp, ñu ciy cité benn projet boo xam ne Ngaaka Blindé génne na ko. Mu tudd A4. 4 génne ko, Ngaaka Blindé critique yi bëri si moom. En tant que rappeur, ñu ne dafa mbalaxee Ngaaka, dafa fële projet bi dafay way yëpp taasu la. Yow noo ko gisee, MC Baye, rap boobu bu dëgër bi, ban la ci gën a bëgg quoi?
Man maa ngi ci yëpp ah. Te ku nekk rek xam nga lu nekk sa li nekk ci yow, loolu ngay def quoi, parce que nekkul ne damay musique pour kii wala damay musique pour kee. Donc damay musique li nga xamante ne moo nekk ci man, te loolu laa bëgg di ko def. Donc awma lenn loo xamante ne dama koy critiquer Ngaaka Blindé wala dara quoi. Donc li mu def, man jàpp naa ne noonu la, parce que lu mu vision am la quoi. Donc lu mu bëgg la, nañ ko bàyyi mu def ko. Donc boo mënee déglu nga déglu, boo mënul tamit nga zappé jàll feneen quoi, mooy loolu.
Oui, kon boo mënee nga déglu, boo mënul nga zappé jàll feneen. Mais noo gisee retour Canabasse, sànni pic animateurs yi, animatrices yi di taal, noo gisee loolu?
Waaw, mais dafa fekk dafa mën na nekk ñu nekk am nañu seq loo xamante ne nii entre seen diggante lu ñu xamul la. Donc mën na nekk lu nekk quoi, parce que xam nga, donc gars yi mën nga seq ak nit loo xamante ne nii keneen mën na bañ a yëg, mais après coow bu jibee yéen ñaar, ci yéen ñaar la coow li yem quoi. Donc loolu moo tax foofu moom jarul ñu ciy sori quoi. Donc nañ leen bàyyi ñoom ñaar.
Dëgg la, comme ñoom ñaar la seen gémme nañ ko gémme noonu.
Waaw.
Mais noo gisee retour Papa Gas, Gaston Ndiame daal, indi na album mu daanu, gars yi ne Gaston dafa màgget, dafa war a dem, ñu ne Gaston jot na pour mu ñëwaat si game bi. Yow noo gisee yow en tant que rappeur?
Non, man nu ma ko gisee mooy man su fekkoon man maa nekk place am, heure bi day fekk man ma dem toog pour samay boo yoo xam ne mën naa leen a teg loxo ñu avancé, mais pas man may retourner nekkaat ci rap bi wala dara, parce que mënatul fi def dara lu raw la fi defoon. Donc kon su fekkoon man la maa nekk place am, donc heure bi day fekk man ma dem toog, xam nga, créer sama studio, donc ut samay booy pousse leen ñu jàll quoi.
Gis nañu ñu gis ne MC Baye du yàgg dara si rap bi mu bàyyi ko dem def leneen quoi, bëggu see nekk ba am yenn âge yi.
Waaw, non, maa ngi liggéey, maa ngi liggéey. Donc sama heure bàyyi bu jotee rek damay bàyyi. Mën naa ne dama wax bàyyi sax, mais nekkul loo xam ne lu may bàyyi la, parce que ba may dee rap Galsen du ma ko bàyyi. Même bu ma demee ba am benn âge bi dem ba xamu ne amatuma ci place, damay génn ut samay boy teg leen loxo ñu dem quoi.
MC Baye dafa nekk si label wala day def ay propre moyen lay génne ay soundam?
Non, nekkuma si label, man maay fayal sam bopp studio. Xam nga, aw ma benn label bu ma nekk, fu ma neex laay génnee son. Donc maay testé studio yëpp tout. Donc am na benn studio bu nekk fii Waago Ñaay, DJ Seex, maa ngi koy ziar bu baax a baax, parce que affaire yi daf si jàpp bu baax a baax a baax, teg vibe si. Donc foofu laay dooree samay sound yu ëpp ah.
Mais amul ay studio yu ñëw proposé la pour que ngeen def contrat?
Non, musul am, musul am, parce que donc ñu ngi woon ci job bi carrément, mais lu ñu téye woon kii bi, corona bi moo ñu téye woon ba am na yu bëree bëri yoo xam ne waroon nañ ko def, mënuñu woon ko def ndax corona bi. Mais incha Allah ci fan yu néew di ngeen.
Tey bu la doon wax MC Baye mu am benn featuring boo xam ne si live am, ban lay rêvé? Bu la ko doon wax nga def featuring ak Wally Ballago Seck wala nga def ko ak Dip, kan ngay choisir?
Tey jii bu ma jëloon décision, su ma doon choisir pour defal featuring Sénégal, Ngaaka Blindé laa koy defal quoi.
Non, Ngaaka Blindé. Donc da ngay choisir yow sa mbokk rappeur quoi, da nga raciste.
Waaw, noonu la demee.
Non, waaw, am na solo, am na solo. Léegi ñu gis ne concert yi ñu ngi daan am, ñu jékki rek gisatuñ ko. Corona bi moo ko téye wala ñu mën koo xaarat si année bii di ñëw?
Non, mën ngeen ko xaar, mën ngeen ko xaar. Donc incha Allah ay fan yu néew rek di ngeen gis publicité yeeg genre yooyu noonu. Donc corona bi moo ñu téye woon, parce que mun naa ne nekkoon man kese, rappeur yeeg mbalax maa yeeg ñëpp la téye woon. Donc incha Allah ay fan yu néew di ngeen gis ci projet MC Baye studio wala ay son yu war a génn, affaire yooyu noonu. Incha Allah ay fan yu néew.
Incha Allah ay fan yu néew ñu ngi koy xaar. Mais looy wax fan si am na ñoo lay xaar, toog bu yàgg di la xaar, gëjoon la gis, ndax dëgg la gëj na laa gis si kanamu scène bi.
Noonu la.
Loo leen di permettre MC Baye fii ak
Non, nañu toog xaar, parce que liñ toog xaar yëpp, incha Allah gëm naa ne duñ ko toogaat di xaar, parce que maa ngi ciy job.
Te su may job di reyante pour ñoom la. Donc incha Allah nañu toog xaar, bañ a xaar benn yoon.
Concert yi ñu ngi koy xaar. Yaa ngi koy sànni fii.
Donc pic yi moom, ku ko li ma wax sànq rek, dama bind lettre sànni, ku ko for rek jàppal na yow la quoi.
MC la moo tax muy cos pic yi quoi? Daa ragal gars yi moo nu mu demee noonu wala?
Waaw, mais parce que dama deful pour kenn nit, pour ñëpp laay def.
Pour ñëpp.
Waaw, dama bind sànni rek, ku ko for yow yaa ko moom quoi. Donc noonu la demee, mais pic ma benn nit kese mooy loolu.
Doo benn rapport. Kon mën na noo jàpp ne ki nga naan sa jikko neex ba parce que meloo neen, kan la mën a doon?
Ah, ku ko moomale sa bopp yaa ko moom de.
Ku ko moomale sa bopp.
Ku ko moomale sa bopp yaa ko moom.
Artiste lay sànni ay pic de.
Waaw, bëri na, parce que maa ngi dégg bëri na gars yoo xam ne ñu ngi may sànni pic, mais nice quoi.
Waaw, yan relation nga am ak MC bi di woon moo di Président Mike, Douman, Jamono ak yeneen ñi nga xam ne ñoo dëkk foofu na ay Akon, Rinca, Lamzo, gars yi noonu, yan relation nga am ak ñoom?
Waaw, ñoom, man ak ñoom samay xarit lañ quoi. Mën naa ne rap moo ñu boole. Donc mais samay xarit lañ parce que am na yu may dund ak ñoom wala ñu may seq ak ñoom. Donc am na ñoo xam ne yàgg naa xamante ñoom te sequñu ko, mais affaire rap moo ñu boole. Donc ñu bëgg ma te Yàlla tax, mu bëgg leen te Yàlla tax. Amu ci kenn koo xamante ne ni donc xuloo naa yow wala meroo naa yow wala dara. Ñoom ñëpp samay xarit lañ quoi.
Ñoom ñëpp say xarit lan, mais gars yi dañ la ko doon dégg, gëjoon la gis. Bëgg na noo gisaat tey si émission bi balaa jeex, seen MC rabal la lu neex. Freestyle wala impro.
Waaw, parce que yaa may laaj sànq ne ma fans yi dañu déggagul pour nga yeddi leen ci àdduna comme genre yooyu noonu.
Waaw.
Donc kon il faut ma ñëw ak ñoom, may am leen tuuti lu ma leen si may. Waaw, parce que am na benn son bu ma génn, bu ma naan, bu ma bind, bu ma naan àdduna bi ñu nekk dafa gudd tànk, mais xelu nit ñi xaalis moo ci fees ni compte banque. Lépp looy def ci àdduna, gëm Yàlla na nga ko jiital, mooy tax lu dal sa kaw nga xam ne du la mën a tiital. Li gën a bon ci nit de mooy nga toog di jëw sa mbokk. Bu dee mooy sa jikko de, son bi diñ ci gis sa bopp. Ku nekk ci ñun war na gëm Yàlla, gëm sa bopp tekki. Laay fu ndaw mënul la gaaw, foog mu tàkk metti. Àddunaa ngi saa yoo xëyee mu won la melo kaanam. Fonkal sa yaay, déggal sa baay, muy tax nga jëm ca kanam. Warkat yi bëri ni taskatu sëy yi fees ci kër yi. Iñaan jaral na la fanaan ci nit di kërti kërti. Foo mënti nekk ànd ak sa ngor day tax ñu xam yow yaay kan. Gëmal sa bopp, nangoo liggéey day tax ñu xam li ngay jaar.
Wala boog dope, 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 dope. Public bi gaa ngi si ginnaaw di bégee, gaa ngi tàccu, gaa yi dafa namoon lii quoi.
Ok.
Am na solo, am na solo, billaay neex na trop, neex na trop. Mais ñu gis ko si côté classe bi, doon si may dara ay quelques barres yoo xamante ni mooy loolu.
Yeah. Bandi kër kaana lay juddoo, ñu may toppandoo du ñu ñañu. Bawal saayit lañ tiitaroo, moo tax faale wuñ booy bu dëgëroo. Bu may rap dañuy impro, mënuñ tuxul dul Malboro, ñi mënul tus dañoo kompaloo, dama bañ defet de comme siisaloo.
Oh, dope, dope.
Donc yooyu yëpp yu bëree bëri war nañ koy bàyyi xel, parce que da ngay nekk booy, da ngay am ay rakk, da nga war a am jabar, donc da nga war a am ay doom, da nga war a am famille boo xamante ne ñëpp ci yow la ñuy yaakaar, nekk sa ginnaaw. Donc kon war nga gën a góorgóorlu te gëm sa bopp, te gëm ne liggéey moo la fi andi. Donc boo liggéeyee ba pare, da ngay dem ñibbi quoi.
Ñëw yoon bi de lëndëm na, teewul may tegu ñu mel ni comme si kat commencé di bebu. Li may def ne xuleen bu leen ma déglu, tàng naa mooy tuuleen balaa may féttalu. Man ak ñoom ci ruq ñëpp sub jébalu. Bu rappeur yi ñaalaw ma yeewu di job, man baa def ma reewal ma yar sama bopp. Sa rappeur ngay laajte booy maa ko doon coob, man maaga gu ma pare yor ji ko boos.